Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp suñu programme yi ci site bi di Baol Média TV. Ñoo ngi taxaw ak sëriñ Cheikh Abdou Bara Dolly ni ko doon defee ci campagne bi. Mu nekkoon engagement yoo xam jëloon na ko te tungi ni du teew ñuy nataal parce que ñëw nañ fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi doon ko jël. Tey alhamdulilahi rabbil alamin lay wax. Xam naa ni sëñ bi sa kaddu yi nga lan ngay njëkk yëkkati, kaddu yi bi nga wootee nit ñi wuy si la te Yàlla dogal muy woote bu ànd ak ndam.
Xanaa kaddu cant, kaddu mbégte ak kaddu jaaxle. Kaddu cant gi mooy lépp loo xamante ne def nañ ko te Yàlla may ñu si ndam, dañu mën lu sant Yàlla, gërëm see Ahmadou Bamba. Loolu moo war a bi ñuy tàmbali ñu tàmbali alxuraan 33 kaamil. Bi ñu tëj ñu tëj ko tey alxuraan 33 kaamil. Ginnaaw bi nga xamante ni la commission bi joxe na maanaam résultat yi ba Yàlla dogal ñu bokk si député yi war a dem teewal foofu Assemblée nationale, di nekk député du peuple, nekk député Touba ak Mbacké. Kon dun man lu dul askan wi nga xamante ñooñu tànn pour ñu dem def loolu, dun man lu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Kàddu jaaxle mooy damaa xam ne yaakaari askan wi ni mu réyee ñu porte ko si man. Waaye nag di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy woyofal, di ñaan Seex Ahmadu Bamba mi nga xamante ni lépp lu nit am te yaakaar ko mu jàppale si ngir mu jàppale si lii ba nga xamante ne si amaan lu koy sa njort. Loolu moo war leen woote bi tey, wax leen tamit engagement yi nga xam moom laa jëloon bi may campagne ni bu ma Yàlla mayee ma gagné ensemble dem ensemble dinaa la may sama salaire. Loolu laa doon leeral salaire boobu noonu nan lay ma def moom ba mu ñëw si ñoom. War naa leen fii si ñu ngi koy rempli fi mu toll nii ba mbootaay yëpp kenn ku nekk dana dem si yow li war sa diggante ak moom si loolu ñu def ko. Ndax ku ne xam na ni Yàlla teral na ma, Seex Bamba teral na, mais population Touba bi dafa bari, jigéen ñi ak xale yi dañoo sonn. Loolu nag ñoo jëloon engagement, te engagement yi doon ko respecté pour jàppale leen ba seen ba nga xamante ne seen liggéey dana jëm kanam pour 2019 Yàlla may ñu ñu mën a am ndam ci ki nga xamante ne mooy leen bëgg a àndal muy président Papa Diop incha allah.
Mais sëñ bi gis nañ ni boo nekkagul ci nguur doo comprendre système mu dëgg-dëgg nguur ni muy demee, rawatina lu mel ni Assemblée nationale. Est-ce que sëñ bi amul tiitaange ci wax loo xamante si nii dina ko bëgg a def mais xëy na ni mu ko njorte woon ak ni mu amee du bokk?
Xam nga ensemble du ma fa gan ndax man nekkoon naa fa depuis 98 ak sama papa, ma nekkoon bras droit am. 98 nekk na fa ñaari yoon muy 10 at. 10 at yooyu yëpp maa ngi nekkoon ensemble, nekkoon na membre du bureau Assemblée nationale, nekkoon na tamit Sénat, nekkoon naa man mi tamit conseil spécial président assemblée président Sénat muy Pape Diop jamono yooyu noonu. Kon lu si bari xam naa liggéey bi. Liggéey bi moom li am solo mooy boo fa nekkee na nga fexe maanaam ba askan ba nga fa nekkal ñu gis seen bopp si nekk ga nga fay nekk. Xam naa tamit ni métti na ndax fekkoon dañoo gañe woon am majorité si lay gën a yomb. Waaye nag lépp loo xam suñu taxawaay la danañu ko def, dana def ay proposition de loi. Suñ premier proposition de loi bi ñu bëgg a def danañ def incha allah pour statut spécial bu Touba bi ñu fexe ko maanaam dugal ensemble pour ñu appliquer ko pour Touba mën a am statut spécial boobu noonu. Ndax ba léegi nii dafa des, waxoon nañ ko waaye génnagul. Ñaareel bi tamit am na yeneen projet de loi yoo xam ne danañ ko proposé pour maanaam lu jëm si yeneen yoo xamante ni daal xam na ne bu ñu ko defee Yàlla mën naa dogal maanaam muy avancement dëkk bi ndax Sénégal rek moo ñor. Ah bis ni que tey nekkutuma benn nit boo xamante ni dama nekk parti rek wala noonu, ñëpp laa nekkal ndax député peuple bi la, député laa boo xamante ni askan Touba laa fi nekk te askan Touba ñëpp ñoo ma jàppale pour ma fallu ñu bokk man parti ak ñi nga xam bokkuñu si parti yi. Kon taxawaay boobu la ñuy def fas yéene daal li ëpp solo mooy engagement jël ñu respecté ko, nekk seen côté tey, nekk seen wet tamit ëllëg. Loolu mooy li nga xam mooy suñu ambition te bés fas yéene ko def incha allah.
Waa Baol Média ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup.